Bi si mujj mooy Néné Wade moom mu ne kii daal dafa sëy ak man mais takkut ma. Waaw, léegi gannaaw si gi nag mu takk ma. Kon mooy lu araam sa lañ nekkoon ba mu yàgg ñu bëgg def lu dagan. Loolu moom lislaam la leen di bravo, tàccu leen bu baax, ne leen aw leen góor. Ku bàyyee ko si lu araam, xam nga ne dafa araam, li nga newoon baaxul, nga ne ko fa ñukk ñëw si lu dagan, lislaam da lay njëkk a tàccu ak 70 loxo ni la aw góor. La bon kay mooy nekk sax des sa lu bon la rek, waaye gel bi nga doon génnat nga xam ne fu nekk tëdd ngeen fa, fu nekk raayante ngeen fa, ah ba mu yàgg daal ngeen xam ne lii moom jëmul kër, li jëm kër daal mooy ñu mayee ñu. Xaw leen góor yéen ñi def loolu moo gën de ki nga xam ne moom 7 at daal moom ak gel ba ak ndaw sa ñoom ñëpp ñu nga sa appartement ba di faanante di raayante. Waaw, kenn waxul sa morom ne ko waaw ñun li ñuy def nii yàgg nañ ci te daganut de, taa ñu mayee ñu. Ker bu ñu leen mayee, lislaam ne lu dagan li mooy yóbbaale lu aram la. Bu ngeen tuubee Yàlla jéggal leen lépp lu ngeen defoon si lu bon. Waaye si kaw nag bu ngeen saa ngeen def lu dagan la nag mu gaaw, waaye nag nekk si lu bon ba mu yàgg ngeen tuub ne ah waaye nañ nax Yàlla waaye, nañ nax Yàlla waaye, nañ tuub waaye dañuy daganal diggante bi, ngeen tuub. Ah Yàlla moom waxtu tuubee mu tuub mu jéggal la, waaye nag pare taxaat nekkaat sa Yàlla nit ñi dañ may fonto léegi benn bu ngeen def léegi fukk laa koy def mu jeex tàkk. Kon nag Néné Wade, bu fekkee sa ki ngay génnal la, séq ngeen ay rapport, ker bu ngeen defee lu dagan loola yàqul dara, déedéet, ndax lu dagan la mooy yóbbaale lu araam la. Lii mooy laaj yi nga xam ne moom moo fi ñëwoon. Ki nekkoon ci micro bi sëñ Habib la, ci caméra bi sëñ Ibrahima, ki coordonné émission bi Seyda Fatou Mbacké Faye. Léegi moom kër gi jigéen ñëpp Seyda la leen di wooye ndax koor gi la, ndax ñëpp bàyyi nañ dangal yi, léegi ñu ngi ci robb yaag sipp ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.